Asalaamaaleykum mbokk internet yi taamu Diassigui TV, dal leen ak jàmm ci xibaar marax ñu leen di jox saa su ne. Ñi dooree ko ak boobule camion nga xamante ne dafa indi ab jëy boo xamante ne du dañoo jàpp rek ne du mës di jeex, ndax gannaaw ba mu reyee ñetti doomi aadama foofee ca Yoff, dafa ñëwaat ba ci croisement Parcelle, daal di fay jaaraat ci ay doomi aadama yi nga xamante ne dañ fa nekkoon. Ba askan boobee di yeewoo ca foofu di Parcelles Assainies, dañoo rek daal di am loo xamante ne daf leen a jaaxal. Gannaaw ba sunu mbokk bi di Ousmane Thiang mi nekk seen news daal di ñëw rek def benn genre interview boo xamante ni dafa jaaxaarloog askan bi, di leen laaj, ñooñu di ko tontu. Ñoom nag nee nañ la leen metti te mu jaaxal leen te doon loo xam ne da leen tiital mooy camion yi nga xamante ne dañuy reyee rek, amuñu frein, duñu bàyyi, te ñi nga xamante ne ñoo nekk ci yoon nanguwuñu cee def seen liggéey. Ñu ñëw foofee nga xamante ne moo di Ndingler gan, daanaka rek askan wa dañoo jug rek daal di takk seeni fit rek daal di jàkkaarloo ñi nga xamante ne ñoo di gouvernement bi ak ki nga xamante ne moo di Ousmane Ngom. Ñoom nag dañoo booloo daal di nekk benn, maanaam baykat yooyu nga xamante ne ñoo nekk foofu di Linguère, foofu di Njagañaaw ak foofu nga xamante ne moo di Sandok. Ñoom nag dañoo toog ne déeg ñoom duñu bàyyi mu sedd, ndax ñooñu looloo nga xamante ne la ñu jël ci ñoom, ñoom ñoo ko moom, seen yëfi maam la, te ñoom bay rek la ñu xam, bay mooy seen liggéey te ci bay la ñuy dundee. Ba tax na dañoo jug rek ne luñ ci góobee rek daañu ko gàtt, ndax duñu mës a bàyyi mu sedd, ndax bay la ñu am te loolu la ñu xam. Ñu jàll ci ki nga xamante ne moo di affaire Iba Thiam. Ki nga xamante ne nag moo di Dame Amar, di doom ci Cheikh Amar, moom nag dañoo bëgg ñu bàyyi ko ak ña nga xamante ne dañ koo àndal. Waaye moom Dame Amar moom problème am moo ci gën a fës nag. Gannaaw ba nga xamante ne avocat yi mu am seen xarañte dañoo jug rek ne ñoom dañuy bëgg mu génn, waaye juge ba nga xamante ne moom la ñu dénk mbir mi, moom ne nag déet, du ko bàyyi ndax dafa yomb loolu. Dañuy delluwaat nekkaat ci yoon rek nga xamante ne gannaaw soxna soo nga xamante ne dañ ko defoon rek loo xamante ne ab ñaawteef la foofee de Sacré-Cœur. Moom nag mbir mi nekkate jeexul foofu, daf ko yóbbu rek ci yoon ba nga xamante ne ñooñu noonu di Babacar Ndiaye, Moussa Diallo ak ki nga xamante ne moo di Ibrahima Diaw, ñoon nag yoon teg na leen loxo ndax ñaawteef yi ñoo defoon soxna soosee ñi nga xamante ne dañ ko jiñoon ab sàcc ba rek daal di koy agressé sexuellement. Ñu ñëw ci ñi nga xamante ne ñoo yor wàllu mburu mi di boulanger yi nga xamante ne dañoo jóg rek ne ñoom dañoo bëgg a yokk seenu mburu ba 40 dërëm. Wante ministre boobu nga xamante ne dañ koo dénk mbirub mburu mi di Ousmane Mbaye, nga xamante ne moo di directeur commerce, moom it da cee bañ, daal ne déet, duñ ca dal. Ñoom nag dañoo jàpp ne buñ ko yokkee rek danañu lor askan bi, waaye jaaykatu mburu yi ak ñooñu nga xamante ne ñoo ngi defar mburu, ñooñu yokkate googu noonu mooy leen gën a. Tey nag taskatu xibaar yi dañoo am lu leen metti lool, ndax dafa am kenn koo xamante ne rek ab garab la, te garab goo xamante ne da doon joxe ker, muy Kader Diop, li nga xamante ne moom ab journaliste la woon bu mag a mag a mag, te nekkoon tamit chef de bureau di Kader Diop mi nga xamante ne moo nekkoon chef du bureau de l'agence France Presse di AFP. Moom nag dafa génn àdduna ci démb rek nga xamante ne gannaaw ba mu doonee koo xamante ne jàngal na ay taskatu xibaar yu baree bari bari ci réew mi. Di leen nag jaale bu baax a baax a baax, di leen wax sigil ndigaale, te doon na loo xamante ne dañ koo bokk. Daanaka rek xibaar yi fii la ñuy yem ak yéen, jox leen dig daje lundi incha Allah ci même waxtu. Laata loolu nag ñu ngi leen di ñaanal jàmm, wax leen bon week-end, di leen wax tamit na sunu ay programme dina continuer ci site boobu di affiché sur le bas de l'écran di www.diassigui-tv.com.